Jàngkat yi amu ci woon fer ñëpp daal. Waaye ba tey laa daaj bi, daaj bi, daaj bi, koo dégg muy daaj laal na ci daaj bi, mën na cee laal nag ba noppi seel seelu boppam, waaye mu ne su tam jàng mukk te waxoo ci saa bëru bii moom mënut a am. Dëgg la, mënut a am. Ba tax na sama buntu kër bi sax Maxtaar Mbay tarekat la fi la Cheikh ko yàq Cheikh Fall tare di bàyyu am di Fall mi tey jàngkat moo ma doon wax naa Maxtaar Mbay tarekat ba moom laa bindoon sama buntu kër. Liggéey de fi ma jaar ak moom du ma ko nettali mi naa bon, waaye li ma am dana jafe ci jàngkat ma am ko.
Li nga am dina am jafe ci jàngkat mu am ko. Mu mel ni yow ba ngay aw sëñ Cheikh Fall Xataaba daf la doon tarbiya daal isaab bu méttee méttee métti. Waaw, sëñ Matar nag moom naka la def ak ay awkatam moom?
Sama awkat day wax naa leen ba tey ne leen.
Sëñ Dangoura ngi ree de.
Ñi ngi toog, wax naa leen ba tey ne leen fa ma jaar ak moom ku fa jaar tax ban lu day ni li weddi dee mun leen koo jaar ak man, ndax ku ma ci ne sa bët bii suufa ngi ci nga taxañu. Man nag toog nañu mbooloo toog mu di ma saagay ndey, man na cel du ma ko tontu, du ma ko tontu, du ma ko tontu. Foo ma jaar ak moom kenn du fa jaar, boo tax li ma am keneen du ko am. Te it li ma yéene saa bopp laa yéene bépp jànkat. Danaa tëdd guddi di xal walaay laa sim yàlla laa ko seereel, parce que yàlla kenn ku ne moo la gën a jege sa buumu xol. Danaa tëdd guddi xalaat jànkat yii ak jamono bu naqari bii, surtout jamono bii nga xam ne dañ lay sant ay jàng nga dem du ñu la jox dara. Boo ñëwee an walaay la jàng naa yenn jàng mu ci yi ñu doon Khombole alaaji xaalis ay xam nga ko. Ñëw ci jàng ya nu jàng bët set, nu toog toog kii doon jàng lu ñëwut, nu départ di dem fekk ko ci wane wi muy radu naa man nga xam ma damaa réer la fii nangam. Waaw, nuy dem ba mu di alaaji xaalis ne waaw Maxtaar waaye jox na la dara. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma ah man day waaru naa. Tey itam li ma gën a metti mooy soxna Astu Fall men mu Seex Ibra Fall dañ ma koo jox ci fan yii rek, te bu yëgee ne fanaan naa àll bu ñu ma def yor na xal yoruma dara. Lii am na daanañu ma jox paas man mottilee ko ca taabal ja de bari na, musuma laaj dara. Cheikh Fall musta laaj dara, Saliou Sam musuma cee xam kuy laaj dara. Cheikh Lo day moom masa laaj, te la mu laaj warteef la, nekk na Dakar bu ma ngi ñibbisi ay nit ñëw fu ma ne danoo bëgg a jàngal nu samedi. Ma ne ah man de suba laa bëggoon dem, waaye daal lay tax ma mën a toog de mooy ngeen jox ma fere bi ma mën a toog ba bés ma jàngal leen ñibbi, bu dul loolu mun maa toog. Loolu laa mas a dégg ci moom de, waaye mos a laaj kenn dara. Waaw, lii nag mën naa ne sax yedduma leen ci, ndax sëñ bi moom xamoon na lépp. Sëñ Touba dara ump ko, xamoon na lépp. Loolu ñu naa bu ñu dee xal babal doom jaa tax xëy na loolu la, waaye man daal ñëw ma kenn. Waaw, xam naa fu ma tëdd, am naa lu ma lekk, am na ay doom yu may toppandoo di jàng xasay di jullee ka jàpp ka def yëf. Te loolu nag jafe na, jafe na. Maa ngi sant man, te xam naa cant ki ba fay fee ak may faatu, yaakaar naa danaa ko def. Teewul nag yi ma àndal ma sant leen, ndax musuma ànd ak ñoom ba yewi leen kenn kenn di yër laa la yewee ak naa sa borom lu ma la jox nangam ak nangam musta am. Xanaa gannaaw bi kay la tey nag booba amuñu soxna, léegi nag kenn ku ne am na soxna, kenn ku ne bëgg nga loo yóbbu sa kër, ba tax na moom xaalis yóbbu na seen furu fata.
Jërëjëf El Hadji Makhtar Mbaye. Kon xam naa ni sama laaj bi mujj rek mooy sa diggante ak sa doom yi jàng léegi, noo def ak jàngkat yu ndaw yi, ndax ñi ngi lay ziare si di la seet si, sa diggante gone yi yëngu ci xasida yi fi mu toll nu mu demee?
Xaadim Géey, Xaadim Kebe, sëñ Fallou Ndiaye daal léeg-léeg mu di fi ñëw, waaye ci farata maanaa jàng ma santoon na woon ci Cheikh Fall, joxoon ko leetar.
Te ñëwu ca ak yu demoon jàng Cheikh Fall mën na cee ñëw. Te Xaadim gi nag moom sëñ Mbàkke moom booleeg moom, ndax dañu war a jàng màggal gu jëkk gi, ñu topp fu ma war a jàngi amul ngir jàng yi yëpp dañoo débordé. Kera sunu reer ya njaareem la jóge, baas boo xam ne ndawal Tuuba rek moom lañ fi indi. Ba ñu toogee ba une heure, ma ne Cheikh Diagne demal seet Daaru Xudoos ba xam ne des na fa mën a jàng wala déet. Mu ñëw na ma nee ñu daal waa Kaolack xawi jàng. Ba bët setee Basiru ñaan ñëw na ma maa ngi ñibbi, maa ne ko maa ngi lay yónni ci sëriñ bi, boo demee nee ko maxtaane jàngul biig, waaye nag mbir maa xat, man maa xat moo tax jàng moom. Mu ne ko nag kaay mu yónni la ci moom, na nga jaar ci Xaadim. Boo demee wax Xaadim ne ko Maxtaar Mbay moom waxuma sa maam la waaye sa baay, waxuma sa baay la waaye sa maam la, nee ko na xam fu mu koy teg te topp ci gannaawam. Waaw, Xaadim Kebe mii it wax dëgg Yàlla moom Xaadim Kebe, Xaadim Géey yoon naa fa ñaari yoon, teraanga ju lu ne def na ko. Xaadim Kebe mii it wax dëgg Yàlla am na fu ma teg, moom it yendu yellu ne naa ko lu ne mu def ko, lu ne mu def ko. Nga xam ne kenn ku ne waaye am na ñu baree bari nag ñoo xam ne dañu fi jaar rek sëgg ne kii ci xasay di de nga ñaanal nu rek, ndax maa ne waaw ku ci foofu rek dem de, waaye ku ci foo doo dem. Waaw, ku foowul daal da nga dem, ku fo nag doo dem, ndax sëñ bi nanguwul nga wax arafam wi nga wax ko ba yeggal boole ca beneen araf boo xam ne yaa ko ca teg, waaye laa nga bëgg lu neex nit ña nga teg ko ca. Loolu sëñ bi soxla wu ko, ak seytaane dëgg la moom, seytaane rëwu ko.
Jërëjëf Serigne Makhtar Mbaye. Kon dañuy ànd nag ak Serigne Dangoura mu fàttali nu daaju Serigne Makhtar Mbaye yooyu. Kon sëñ Dangoura, bismillah.
Li diini laahi sururan bi Seyxi Ahmad Bamba.
Nuurul muriidi wa naarul mariidi Ahmad Bamba.
Fada maqaal jahul bés bi Ahmad Bamba.
Nuurul muriidi wa naarul mariidi Ahmad Bamba.
Man lam yuhit bi ulumin fa kayfa yunkiru Bamba.
Nuurul muriidi wa naarul mariidi Ahmad Bamba.
Lana qaraib fadlin bi Seyxi Ahmad Bamba.
Nuurul muriidi wa naarul mariidi Ahmad Bamba.
Haasal manaaxiba turran zaabu Ahmad Bamba.
Nuurul muriidi wa naarul mariidi Ahmad Bamba.
Alayhi summa alayhim ridwaanu Malik Bamba.
Alayhi summa alayhim ridwaanu Malik Bamba.
Alayhi summa alayhim ridwaanu Malik Bamba.
Alayhi summa alayhim
Malik Bamba. Fatuuba li abdul yahbudu la rabbahu bi tartil Qur'aan azimin yaqi karba.
Mbokk yi ñu doon seetaan, kon lii mooy njeextel émission bi di benn bis benn jàngkat. Te tey ñu ñëwoon yendul si El Hadji Makhtar Mbaye. Kon dinaa leen bàyyi ak Serigne Thierno Dieng, barkeelu na ci inna nii. Bu noppee itam dinañ leen bàyyi ak Serigne Ndiaye Soda, moom itam barkeelu na ci Matlabul Fawzeyni boobu nga xamante ni Serigne Abdoulahi Diakhaté, yàlla na sunu borom yokk ay leeram, moo woowoon Serigne Makhtar Mbaye enregistré ko, ndax ca gis-gisam bu sori ba moo waxoon ni jàngkat yëpp daf leen a bëgg enregistré ngir daaj yi sax fi. Kon sëñ Makhtar, dañ lay bàyyi rek nga yëkkati sa kàddu yu mujj, tàggatoo ak bokk yi ñu doon seetaan ci biir Sénégal ak bitim réew. El Hadji Makhtar Mbaye.
Kaddu yi day moom sëriñ bi mooy fii nga xam ne moom laa yaakaar muy Sëriñ Ibra Diop Masar, sëñ Mbacke Diop, kooku mooy waajuram, moom laa tarbiya wu nag ba mu wàcc ma. Ñooñu it seeni ay doom ma ngi fi. Ki nga xam ne mooy ku jigéen ki di taawam, soxna Mora lañ koy wax. Gannaaw bi sëriñ Cheikh Diop mooy xalifa bi fii mu ne. Sëñ Bayla, sëñ Bacc, sëñ Taay ak sëñ Laat, ñoom ñëpp daal ñu ngi fi. Ak sëñ Bacc Diop, ñoom ñëpp it aw yiw rek lañ ma yéene. Aw yiw it moo dox sama diggante ñoom. Maa ngi leen di sant bu baax, am ñu gannaaw Yàlla ñoom la. Sama waa kër ñëpp di sant njaboot gi nga xam ne ñoo wër fii yëpp, ndax kenn ku ne lu baax rek la ma yéene, xam naa ko ci ñoom.
لك دار السلام ربي وتوبة ليكن ربي فيما سودنا.
سلام ربي وتوبة ليكن ربي ما سودنا.
لك دار السلام ربي وتوبة ليكن ربي فيما سودنا.
لك دار السلام ربي وتوبة ليكن ربي ما
محمد أفضل خلق الله بلا تردد ولا اتباع. بلا تردد ولا. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. مقصد قتل الدعاء وشكر الجانبات إن شاء الله تعالى لسيدي ونصري. ويما قل في مدخل قال تبارك الله تعالى من كل مكروه وموقوق بجاه من أجل سنة صلى الله تعالى عليه وسلم. محمد أفضل خلق الله بلا تردد ولا اتباع.
Mbokk yi, kon lii moo doon seen émission Benn Bis Benn Jàngkat. Tey ñu doon dalal El Hadji Makhtar Mbaye, wala ñu yendu si woon ak moom ci këram. Nuy ñaan ci daraja ki bindoon xasida yi di ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, ak darajey xasida yëpp, sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ndax dundam gépp ci xasida yi Serigne Touba yi la ko def. May sant nag suma caméraman di Ousseynou Mbodj, mu doon seen mbokkum taalibe, liggéeyaa ko nu borom Daarul Muxti, Mbay Géey Sil.
اللهم يا واحد يا أحد أعوذ بك من شر ساكن البلد ومن والد وما ولد. اللهم يا واحد يا أحد أعوذ بك من شر ساكن البلد ومن والد وما ولد. اللهم يا واحد يا أحد أعوذ بك من شر ساكن البلد ومن والد وما ولد. محمد أفضل خلق الله بلا تردد ولا اتباع.